Sénégalaise, l'homo sénégalensis. Te dinañ am ndam, incha Allah.
Alors léegi
Parce que fii am na ñuy wax ci waxu politique di fàtte Yàlla. Ku dem ba taxaw ne diw su doonee lii man la te fàtte Yàlla, dimanche incha Allah dinañ la wan Yàlla te di nga gis Yàlla, incha Allah.
D'accord, mais Barthélémy, dama la wax tout à l'heure que ni nit boobu nga ni nga ko peinturé noonu, mais ci ginnaaw du noonu nga doon waxee ci moom. Da nga doon wax ni jàmbaar la, nit ku baax la, nit ku bëgg réew mi la.
Xanaa dégg lu ma la wax naa dañu nax askanu Sénégal, ci laa bokk. Man nangu naa nax nañ ma. Pape, man xam nga ma, tu me pratiques depuis 20 ans.
Yow ni nga li nga.
Pape.
Non.
Pape, man su ma jàppee nit, est-ce que man su ma jàppee nit dama lay jàpp ak ñaari loxo, xuus ak yow lu ma am jël. Xam nga am na nit bu taxaw fii télé di wax ci waxu ministre de l'Intérieur ne ko diw dafa jënd ay gànnaay, am na lii di lim. Mais man il faut que ma wax dëgg askanu Sénégal. Dama àndoon ak moom, mu ñëw suma kër ne ma dañ ma bëgg a rey. Ma ne ko kenn du la rey. Mu ne ma dañu bëgg a taal suma kër. Ma ne ko dinaa la wax ñaari baat, suma doomu ndey nga, du ma toog ci dëkk bi ñuy taal sa kër. Mu ne ma dama ñëw ci yow parce que xam naa la te xam naa am na noo toogee, dama bëgg nga jàppale ma. Ma ne ko dinaa la jàppale. Noonu la xamee nu ma toogee. Moom su toogee tey dina day ñëw suma kër.
Nga woon ko sa cummikaay.
Déet, mais dama ne.
Non, nga woon ko sa
Munuma ànd ak, dama ne munuma ànd ak suma doomu ndey. Ma jàppee ko woon suma doomu ndey. Mu ñëw ne ma dañu bëgg a taal suma kër, dañ ma bëgg a rey, xam naa nu nga toogee, jàppale ma. Ma wax ministre de l'Intérieur ne ko amoon na nu ma toogee woon, wante yooyu bàyyi naa ko. Wante moom lu mu lay wax noonu daf ko gisoon ci man. Maa ko won lépp, jox ko lépp, jox ko lépp, won ko nag nuñ koy jëfee. Comme daf may yolle, waaw, na ma delloo suma yëf nag, xanaa nag mu delloo ma suma yëf. Moo tax ma ne ko bàyyil di jël xale yi di yónni xale yi. Gis nga deuxième étage bu ma toog fële. Yow sa bopp ma ne même rek ma daaneel. Yow sa bopp su ma rakk, xam nga kenn du dugg ci kër gi, yow xam nga. Maintenant nag su ma toogee su ma kaw balcon, mais gis ay ndaw di ñëw, ma leen di xool. Ñenn ñi ñoom ñëpp ga daanaka ci lu ci bëri ci ñoom mat naa leen wajur. Am na lu ma dul def, du suma cër. Wante moom moo ma waxoon dinaa la ñëw gane si. Ma xaar ko, gisuma ko, gisuma ko, te damaa toog journée lëmb di ko xaar. Moom xam na, moom xam na, Yàlla mën na seede du ñëw. Xam na su ñëwee lan la ko fay xaar.
D'accord.
Te du suma cër. Moo tax tamit may sant Yàlla bu baax a baax que xel bi xaw a dellu siwaat, parce que am na lu ngeen xam ne du cëram te tamit du suma cër. Balaa may dee nga ne da nga doon jéem a nappaate. Yow mu xam nga ni mënoo ma napp. Yow xam nga ni bu baax a baax ku la yee 2 heures du matin tudd suma tur, xam nga ni que dañuy tudd naanaan te fit kese nag dañuy tudd. Te yow am xam nga ni bu baax que lu ma lay yéene jàmm kese la. Te bul xoolal, bul ma yëngal te bul tax ma wonewaat suma jikko, parce que loolu passé naa ko, waaw.
D'accord. Alors Barthélémy, li nga koy laaj, bu ci infraction amee, lan moo ci nekk sa responsabilité?
Ci lan noonu?
Li nga koy laaj nga ni sa yëf la, nga jox ko ko mu yóbbu ko.
Waaw.
Nga koy laaj.
Waaw.
Bu ci infraction amee, lan moo ci nekk sa responsabilité?
Mais su ma dama ne comme moom daf ma yoole.
Li ma wax dégg nga ko de.
Waaw, dama ne defal nank rek Pape, comme daf ma yoole, waaw, maintenant na jël lu ma ko joxoon, na ko delloo ministre de l'Intérieur. Maintenant nag ministre de l'Intérieur mu ngi may dégg. Gis nga ministre de l'Intérieur yu fi jaar ñëpp ñëpp nag, musuma ci jël kenn ci ñoom ne ko tonton. Moom dama ko wooyee tonton. Moom nag su ma ko wooyee tonton na ko mët. Monsieur le ministre, mon général, libérez les gens que vous avez en otage à Saint-Louis. Jàpp nga sumay oto, ñu ngi Thiès, delloo ma sumay oto. Oto yëpp dañu am kayit, assurance en bonne et due forme, carte grise à jour. Gisoo benn gànnaay, lépp lu la waa ji wax gisoo ci dara, gisoo grenade, gisoo arme à feu.
Li nga gis ci réseaux sociaux yi lan la?
Papa Ngagne, danaa la wax dara.
Non, gis nga ko wala gisuma ko?
Pape, dama lay wax dara. Waaw Pape, dama lay laaj dara. Est-ce que mën nga teg arsenal, teg lépp ci suuf, du noonu? Waaw, yow naka nga mën a jël benn grenade kese teg ko ci digg bi, mel ni gâteau anniversaire, nga teg ci benn bougie? Ils ont découvert que du matériel de gardiennage, ay matraque, ay décharge électrique, ay bombe à gaz. Mais loolu 41 tête de liste moo fi am, amul benn tête de liste bu amul sécurité. Moom xanaa ministre de l'Intérieur gisul ay jaasiyam? Xanaa ministre de l'Intérieur gisul ay fetelam? Xanaa ministre de l'Intérieur gisul ay fusil à pompam? Xanaa ministre de l'Intérieur gisul ay fusil ay pompe ñoom ñu koy dóor ci di ko jëmee ci ñeneen ñi?
Xanaa ministre de l'Intérieur man kese la gis sur la base d'accusations, des accusations mensongères.
Non, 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 attends.
Loolu mooy Man aw ma grenade.
Non, non, mais Barthélémy. Non, non, mais waxuma loolu. Parce que Yow da nga dugg rapidement ci débat boobu.
Man aw ma grenade.
Te man da bëggoon ñu dem ci par étape. Mais comme dugg nga si boobu léegi, yaa ngi wax lii, ah, yaa ngi wax. Waxuloo li xew Saint-Louis. Waxuloo li nga xam ne moo indi lii.
Mais Pape,
Li xew Saint-Louis gis nañ ko, ñëpp gis ko, ñëpp ñaawlu ko.
Waaw Pape, dama lay laaj dara.
Waaw.
Est-ce que Saint-Louis gis ngeen ma man ma génn suma oto?
Waaw.
Xam nga Yàlla ci mbaaxam, campagne bi yëpp dama ko animé, man may tête de liste à part Saint-Louis. Yàlla lekk xam lu tax génnuma ci oto bi Saint-Louis. Saint-Louis dama nekkoon ci oto bi di wax ak suma doom bu góor bu nekk États-Unis. Ñuy waxtaan ba ci yàgg, ma dépassé benn pharmacie, ma arrêté convoi bi, wàcc dugg ci pharmacie bi, ñëpp gis ma. Renseignements généraux yi mën nañ seede lu may wax nii. Ma duggaat suma oto. Ba may tàggoo ak tête de liste bi Saint-Louis, Mansour Faye, dañu génnoon Saint-Louis. Man Saint-Louis d'abord, lu fa jot a xew dama koy ñaawlu, parce que violence fépp fu mënti am dañ koy ñaawlu. Wante wax naa leen, tooñ baaxul, bàyyi leen tooñ bi. Ci 41 listes yi, ci 41 listes yi, te du man kese, ñëpp mën nañ ko seede, benn liste kese mooy cokkaas, benn liste kese mooy saaga, benn liste kese mooy attaqué. Xool leen convoi Sàmm Sa Kàddu. Babacar Mbengue, tête de liste de Dakar, mën na ma seede. Bërkaati démb, convoi bi dafa dugg Yoff, dañu mujjee dëpp convoi bi. Ndax lan? Ndax xeer yi. Convoi bi mënul avancer ndax waa Pastef di toj oto yi. Wante nag suba maa ngi dugg Yoff, parce que lu ngeen di def tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko ci yoon. Parce que man Barthélémy Dias, bés bu ma déggee convoi Pastef fi ngi romb fenn, mu am njaboot bu bàyyeeku ci Sàmm Sa Kàddu di fa yëkkati ay kàddu yu jekkul di ko jëmale ci tête de liste, wala di fa yëkkati ay xeer, man mii maa la fay fekk def ci yow lu may def ci yow, parce que santuñu la ko te yónniwuñu la nga koy def. Tey def naa caravane, caravane bu am solo, romb naa ñetti siège yu Pastef, ñetti siège yu Pastef. Saa yi bu ñu rombee, en avant rek, en avant, parce que du suñu cër. Ñu fa nekk lenn kese mooy la différence entre eux et nous. Ñoom lii mooy seen gis-gis ci politique, ñun lii mooy suñu gis-gis ci politique, wante ñun ñëpp ay doomu ndey lañu, parce que nous sommes tous des Sénégalais.
Léegi baax.
Sénégalais politique kenn nagu ci dugal haine bu ci wootee ay vengeance.
Alors da nga ni Pastef rek ñooy attaqué.
Ce sont les seuls.
D'accord. Alors Dakar bi tête de liste bi génnee di def caravane am, kon da nga bëgg a wax ni tête de liste bi ci boppam moo attaqué boppam.
Dama ne nga Waaw.
Dakar, Dakar. Ci début campagne bi.
Waaw.
Mooy bien avant li xew ci siège u Taxawu Dakar di xew.
Waaw.
Tête de liste Pastef génn na def caravane am, ay manifestation am ci, ñu gaañ ci ay nit.
Demeewul noonu, Pape. Pape, xam nga lu tax démb génnuma suma kër? Parce que démb dama ne woon conférence de presse Sacré-Cœur. Comme j'ai affaire à des lâches, ma ne su ma génnee suma kër pour dem conférence de presse, lu ñu ma defoon ci ouverture campagne lañ may defaat. Ma nekk ci meeting Biscuiterie di meeting ba meeting bi jeex, may ñibbi suma kër, ñu ne ma ñu ngi sa buntu kër di fa taal ay bagages. Yàlla ci mbaaxam rek, ndeysaan, Yàlla ci mbaaxam, may egsi ci ma buntu kër, ñu ne ma gars yi dem nañu. Suma doom, suma caat ñëw ne ma: "Papa, dugal ci kër gi." Di ma xool ci bët, di jooy, ne ma: "Papa, dugal ci kër gi." Ma xam ne du suma cër, ma dem dugg ci kër gi. Tooguma 10 minutes.
Li xew Dakar.
Ma ñëw, may ma nag ma wax la, parce que man mën naa la wax lu xew Dakar te ministre de l'Intérieur may dégg. Ma toog suma kër, ñu ne ma convoi mi ngi nii di romb buntu siège. Ma ne leen convoi bu jógee suma kër moo romb buntu siège. Le temps que je réalise, ñu ne ma convoi bi mi ngi jaaraat. Ça s'appelle de la provocation. Di jaar ak ay wax yu ñaaw. Noonu la xeex bi demee. Ñoom nag dañuy tooñ, mais saay bu ñu leen di chifaay dañuy daw. Daw bi nag nañu bàyyi daw. Kuy chifa, kuy tooñ da ngay taxaw. Noonu la mbir bi demee. Waa ji daw génn foofu, taxaw nag di jéem a yee fitna, ba taxaw wax ay wax yu ñaaw, nekk sax tey ci guddi lañ koy lijjanti. Wante même man fitna taxuma jóg, moo tax man ma dem tëddi. Siège bi musuma fa sax teg benn gardien, parce que pour man campagne bi, wax dëgg Yàlla, mën nañ campagne. Sénégalais yi, ils savent comment voter, soxlawul fitna. Ñu xaar ba ay xaaju guddi, 4 heures du matin, dem taal këru Khalifa Sall. Du siège Khalifa Sall, dafa dëkkoon ci kër gi ak njabootam. C'est la maison de Khalifa Sall. Ñu taal kër gi. Ba ma yeewu, ma dégg lu mel noonu, man leen Yàlla baax na. Khalifa Sall plainte këram la. Fan ngeen gisee arrestation? Fan ngeen gisee convocation? Caméra yi lépp gis nañ ko, di dégg nañ fi nit bu fi wax.
Au nom de quoi on arrête 83 de nos gardes du corps? Fan ngeen ko teg? Ginnaaw jaay doole ak jëfinu naaféq. Wax leen ma fu ngeen ko teg. Téye suñu ay auto de campagne, des voitures qui sont louées en partie et blindées, ngeen téye ko. Lan ngeen doon wut? Ay gànnaay? Gisu leen dara. Rendez-nous nos véhicules et libérez les otages. Taal ngeen suñu siège. Man suma kër, Yàlla moo dogal, nekkul sax sur une voie passante. Ngeen ñëw yàq rond-point. Ndax lan? Askan bi tuddee rond-point bi rond-point Jean Paul Dias. Du man maa ko tuddee rond-point Jean Paul Dias, le nouveau maire moo ko tuddee rond-point Jean Paul Dias. Ndax lan? Ndax ku dugg Dakar di dem di jël taxi di dem Baobab, dañ lay laaj guy gi wala rond-point Jean Paul Dias. Nga ne da ngay yàq rond-point Jean Paul Dias. Lu tax? Jean Paul Dias lan la leen def ba tey? Jean Paul Dias à 78 ans, il doit bénéficier de sa retraite, ngeen di ko dugal ci wax ci. Wante nag du ma tudd papu kenn, wante am na lu ma Yàlla baaxee, ma koy sant Yàlla. Papa Ngagne, gis nga Papa Ngagne, soo jëloon tey écran bi tey, nga teg 50 photos, 50 photos, nga laaj 10 électeurs sénégalais, nga laaj leen kan mooy papu Barthélémy Dias ci 50 photos yi, lu mu bon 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 dina am 7 wala 8 électeurs di leen ne kii mooy Jean Paul Dias. Ñuy saaga Jean Paul Dias tey, soo jëloon ñaari photo kese, ñaar, nga teg ko ci kaw écran bi, laaj kan mooy seen pap, kenn xamul seen pap, parce que seen pap yi tojuñu fenn. Kon nag suma papa fu mu toj na nga ko nangul. Te nag suma papa nag énarque la, mais ce n'est pas un énarque qui parle de déclinaison quinquennaux et décennaux. Voilà, c'est l'énarque de la génération de Senghor. Dañu jàngoon nag, am xam-xam. Wante nag ñu ngi jéggal ñëpp, di ñaanal ñëpp, parce que Sénégal ñu ñëpp a ko bokk. Loolu mooy wax ci.
Ok, alors léegi Barthélémy, da nga wax léegi ni li xew Ndar da nga ko ñaawlu.
Lu baax a baax.
Ah mais donc da nga war a bàyyi justice def liggéeyam. Doo fi nekk di imposer nañ bàyyi samay oto, nañu libérer samay garde corps.
Mais ba non, dama bëgg a wax ci leer.
Waaw.
Dañu ne ay garde du corps Barthélémy Dias amul fenn fu dañu xam nga. Man de ci lu ma jot a gis, dama gis ay militants ñu nekkoon ci caravane bi. Xaw ma ci kan la ñu bokk, wante ñun bokkuñu woon ci ñu ñu topp Louga. Ñooñu ñoo jàppante avec des gens dans le marché. Suñu convoi, xam nga, 83 personnes, convoi bi c'est sécurisé par 250 personnes. Il y a 213 voitures ci convoi bi. Anta Babacar Ngom am na lu toll ci 20 oto, man mii am na lu toll ci lu mel noonu, Bougane ainsi de suite. Donc soo dajalee convoi bi yëpp, waa PUR ñoom ñëpp ñëw, convoi bi mët na au moins 1,5 kilomètre ba 2 kilomètres. Loolu pour nga mën ko sécuriser, amoo jotu nekk fii di jàppante wala di tesante ak ay commerçant. Ñooñu du ñu lijjante ay boy yi nekk ci kaw trottoir yi di ruube. Ñooñu du ñu lijjante ñooñu. Ñooñu lu ñuy lijjante mooy sécuriser le convoi. Mais lu tax ngeen leen di jàpp doon wut ay gànnaay te gisu leen ay gànnaay? Vous cherchez des armes que quelqu'un vous a dit sur la base d'accusations mensongères.
Mais xam nga ku gisul arme, gis na ay douille.
Ay lan?
Ay douille mi ngi foofu, ay bal ak
Non, amul bal, amul bal. Dama ne ku fa gis fetel, yenn ko fa dugal. Ku fa gis duy, yenn ko fa dugal. Man nangu naa jënd naa ay pompe asphyxiante, nangu naa tamit jënd naa ay décharge électrique. Yooyu amul benn bu ci soxla këyit, c'est du matériel de gardiennage. Mais wax dëgg Yàlla, fii amul benn candidat bu amul sécurité. Mais libérez les gens, na ngeen ma dellu su may oto. Man tooñu ma kenn, saaguma kenn. Je suis rentré à Saint-Louis, ma génn Saint-Louis, ma dem Louga, génn Louga, ma jaar Kébémer, génn Kébémer, ma jaar Ngaye Mékhé, jóge Ngaye Mékhé, ma jaar fan? Sébikotane, jóge Sébi, ma dem Thiès, jóge Thiès, xaw ma fan laa naroon dem, waa bib koj ma. Wante man du ma waaji, man du ma taxaw di leen di xaar ngeen di ñëw may jàppante ak yéen, ubbil bunt bi may bañ, wàccil vite. Non, dama leen bàyyi ak convoi bi, dem suma yoon, parce que man xuloo taxuma jóg, xeex taxuma jóg. Te policiers yi suma ay mbokk lañu, gendarme yi suma ay mbokk lañu. Et au passage, le ministre de l'Intérieur, le dispositif de sécurité qu'il y a chez moi, je l'ai pas demandé, il faut le lever. Soxlawuma ko. Na xale yi ñëw ci rond point bi di ruube, amul solo, wante kër gi du ngeen ko laal. Te waa ji bu taxaw ne day ñëw ci kër gi, bu mu ko def, bu mu ko def, am na ay mbokk, bu mu ko def, su ko defee day ñaaw. Moom xam na bu mu ko def, te yéenewuma ko loolu, te su ko defee rek mu ñaaw, bu mu ko def.
Alors Barthélémy, toujours da ngay wax ndaanaan nga. Ndaanaan buñ ko déggee mooy vraiment gentleman nga, guerrier nga, mais da ngay gaaruwaale.
Non, déet waay.
Si gaaruwaale mënul passer Mimi.
Waaw, maa ngi jégalu kon.
Non, Mimi, Mimi, tout le temps Mimi.
Foo ko dégg yow?
Non, attends, xam nga da ngay saboter.
Mais foo ko dégg?
Alors.
Yow tey commencé naa émission bi ba heure bi waxuma loolu. Mais nag xale yi nag ñu ngi koy gënal ay woy, ay woy yu am solo. Wante nag na góorgóorlu ci wax dëgg. Kilifa day wax dëgg. Alxuraan day dàq fen. Mais jéglu ci baat bi. La Bible di ko dàq. Baaxul. Ci alxuraan sax nee nañ fen day yëngal xaraas. Baaxul. Loolu Yàlla bugg ko. Kilifa day wax dëgg. Soo tax dama la wax ay exemple yu ndaw. Xanaa soo taxawee nga ne gis naa
Non, pourquoi nga ignorer ko? Bëgg naa ko xam. Pourquoi nga ignorer ko pour créer ko benn surnom noonu? Bëgg naa comprendre quoi, lan la.
Non, xam nga nag dafa am ay tur yu sell. Su ma juumulee, Ousmane, c'était le beau-fils du prophète Mohammed, paix et salut sur lui.
Ci saxaaba yi la bokkoon.
Voilà, nit ku sell la woon. Wante fii am na yenn boy selluñu, ay dóorkatu marteau yu rëy rëy lañu, des grands dóorkat de marteau.
Alors nga ni ndaanaan nga, ndaanaan nan lañ koy dóoree moom? Nga ni da nga ànd ak moom mu nax la. Expliquez ma.
Non, du question. Xam nga dama la ne Pape, ku nekk am na lu ko Yàlla bindee. Man Yàlla nu ma bindee mooy su ma jàppee nit, tant que gisuma ci yow lu tax mënoor la bàyyi, dama lay jàpp di ànd ak yow. Soo duggee kaso, ma ànd ak yow kaso. Soo daanu, ma ànd ak yow ñu daanandoo. Sooy xuus, may xuus ak yow. Te damay taxaw ci kanam parce que dama la ko yéene. Fii laa taxaw émission man ak yow, ma ne la Khalifa Sall mooy suma mbër, wante suñ ko mayulee aafiya mu mën a bokk, diw laay jàppale. Dama ko yéene woon. Noonu la ma Yàlla bindee. Wante nag Yàlla ci mbaaxam, il m'a ouvert les yeux. Ma gis na ni que nit ki ma jàppoon ne nit la woon, daanaka noo xóor la woon. Kon nag maa ngi sant Yàlla que j'ai pu le découvrir très tôt. Mais sant Yàlla, nee naa ko di nga sëgg te di nga bëre. Te nee naa la dimanche yàggatul, te di nga xam ne ni dimanche lu Yàlla santaane mooy julli te bañ a tooñ. Tooñ baaxul.
Alors Barthélémy, Ñu taxaw ci dimanche boobu ngay.
Tooñ baaxul. Incha Allah.
Dimanche bi nga xam ne yaa ngi koy wax tout le temps. Yaa ngi koy wax tout le temps.
Mais day nekk incha Allah.
Dimanche boobu mu mel ni sa dimanche victoire la. Yow loolu nga jàpp quoi, dafa mel ni da nga jàpp ni sa dimanche victoire la.
Est-ce que mën naa la wax dara?
Non mais s'il vous plaît Barthélémy, yaa ngi campagne.
Waaw.
Ñoom ñi ngi campagne.
Waaw.
Nit ñaa ngi xool.
Waaw.
Yaa ngi gis seen mobilisation. Yaa ngi gis sa bos.
Waaw.
Te dara du baromètre lu mobilisation.
Waaw.
Jàpp nga ni dimanche bi yow sa dimanche victoire.
Loolu nga gëm yow. Dinaa la wax dara. Ablaye Wade ba muy perte pouvoir, yaa ngi fàttaliku dernier meeting u Ablaye Wade, 2 millions de personnes sur la VDN. Tu ne vas pas parler à Barthélémy Dias, 20 ans d'expérience, nga mel ne le baromètre c'est la mobilisation. Non, tu parles à Barthélémy Dias. Man xam naa lan mooy baromètre. Moom lu mu gestu nii ba saalit ba saalit, parce que dafa saalit, moom laa gis 54% nekkatu fi. Ah oppatalaw gars yi dañu xalangu xalangu bu metti. Te nag Dakar, dama bëgg a wax ci leer, il n'y a pas de canard sauvage qui se réveille à Dakar. Ñun du ñu ay mala. Dafa amoon loo ñu digoon 7 weer ci ginnaaw, dem 8 weer, dañ lay laaj foo ci tollu, c'est tout. Ñu ñàkk ci 83 Sénégalais, ñu ñàkk ci seen bakkan. Ndax lan? Ndax amoon yaakaar ci Sénégal bu nar a soppeeku. Ngay taxaw tey di ñuy wax sax ci benn mandat mënoo soppi Sénégal, di ñu bëgg a yóbbu 2050. Il n'y a pas de mouton de Panurge dans ce pays. Sooy fooyee sa xel, na nga fooyee sa xel te nga may ñu continuer di xalaat. Dakar va donner le tempo et va montrer la voie, parce que l'objectif c'est pas 2024, c'est 2029. Di ñaan nag Yàlla ci mbaaxam, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko te mu ànd ak dal tal, wér ak wérle.
Barthélémy, est-ce que xam nga li lay xaar boo ñàkkee élection législative yi? Dégg nga ko yow.
Kan? Man? Man?
Soo ñàkkee élection législative, xam nga li lay xaar.
Am Yàlla mooy buur, am Yàlla mooy buur, am Yàlla mooy buur, am Yàlla mooy buur, ñàkk Yàlla mooy buur.
Mais non, mais xam nga li lay xaar, mais xam nga li lay xaar. Mais xam nga li lay xaar.
Papa.